Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.
Ci gannaaw bu mu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bopp, ñu gën a fab sunuy pas-pas, sunu wax, sunuy jëf, teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wujj ñun ñëpp, kenn par kenn, Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg dëgg jullit. Tomb bi dañ koy tënk ci nit ki bum xeeb dara ci lu baax, waaye bum xeeb dara ci safaanam, ndax bis dana ñëw, suñu Boroom moo ko wax ci Alxuraan ne dana yag-yagal suuf si ba mu yëngut ba rëg-rëggi mu jaqi ko la féete woon kaw féete suuf. Su boobaa lu ne woon ci suuf rek dana génn ci kaw, nekk ci kaw ne fàng. Su boobaa balaa Yàlla déglu nit ñuy wax, day déglu suuf ba xam li ne woon ci biiram lu mu doon ba noppi, muy génne ba génne nit ñi benn par benn. Su boobaa nag nit ñi moom Yàlla lan leen di soxlaa foofa keroog, kenn ku ne mu wan la la nga doon jëf fii fi àdduna laata suuf di wëlbatiku di féet la féete woon koo féete suuf. Ku dawaloon lu néew néew lu toll ne fepp sal guuf ci lu baax, naam daana ko gis ci àdduna, mën na ko gis ci àdduna, waaye foofu lay gën a leere ci moom. Waaye kenn ku defoon safaan it te jotu koo tuub lu toll ne fepp sal guuf ci tuuti, keroo lay xam loola la may wàññi. Yàlla nun ci Yàlla musal. Mooy ida zulzilatil ardu zilzalaha ba mu àgg. Waaye Yàlla tegat ca ne Yàlla dafa fab doomu aadama teg ko ca kaw, teral ko teraanga joo xam ne teralu ko kenn ci lu mu bind. Lim bind doomu aadama la ci gën a fonk, moom la ci gën a teral. Teraanga jooju nag bokk na ca ëllëg nit ñi daal ñooy dem aljanna, xanaa ak jinne yi gannaaw nit, donte ñoo bokk luñ fiy liggéeyee. La tax nit di jiitu jinne topp ca, yonent yi yim daan yónni yépp ay nit lañ ci xamagoon, donte xam-xam daa mën a bari loolu ku wax ne ma gis ne, waaye yonent bi jinne moom dégguñ ko. Dégg nañ nag lii jàng ci Alxuraan yonent nit boo xam ne daf daan liggéeyloo jinne yi, ñu ci Alxuraan. Kon nit moo jiitu, lu cay topp topp ca. Bokk na ci lim terale nit nag, aljanna la ko dëkkaloon. Nit man-man ba génn fa ci pexey seytaane, waaye teraanga ji bokk na ca la ci gën a fës, Yàlla daf koo joxoñaat yoon woo xam ne bu ko wàccut duggat aljanna. Aljanna joojee nag ku ci dugg mucc na ci sawara, yan ca la musal. Yàlla nag ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer, ubbi ay gox yu bari yu yaatu yoo xam ne benn bu ci nekk nit mën na caa jaare. Waxuma la def ci lu baax lu toll ne fepp sal guuf aajoom di faju, waxuma mu jëf lu ne bëpp jëpp, waaye mën naa def lu tuuti lu toll ne fepp sal guuf, suñu Boroom faj ca aajoom fii ak àllaaxira ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Meññetum jëf jooju nag, lu mu néew mu bari, la ci nit ki wàcc rek mooy aljanna joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Laajoon nañ Seydina Umar ibn al-Xattaab lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk, mu ne leen bu bëccëgee fu guddi di nekk, bu guddee fu bëccëg di nekk. Loolu jaaxalut suñu bopp. Kon bu kenn xeeb lu baax lu mu néew néew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na bés ne ana Bilaal? Bilaal ne maa ngi nii, labbayka ya rasulallah. Mu ñëw ba ci kanamam ne ko maa ngi nii. Mu ne ko waaw, yow noo def lu kenn defut ba tax may dégg say kott kotti dàll ca aljanna? Mu ne ko man de su ma amee lu ma def xanaa mooy musuma dugg ci, musuma waaj jàpp te julliwuma ñaari rakka, sakkantuma nag waxtu yu juróom.
Yonent bi ne ah, kon yoon waa nga noonee. Jàpp googu mu daan jàpp bi julli ñaari rakaa yoo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def, te gis ne ku koy def terewu ko ko, aw yoon wu gaaw la. Bilaal nee na ci la jaar ba li yonent bi dégg, moom xamutoon lu mu ca amee sax, waaye xam na fa mu ko tegoon. Abu Hurayra dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit a ngi nii koo xam ne la ko Yàlla jéggale lu tuuti la ci jëf te rëy fa suñu borom lool. Daa romb ci yoon wi rek dégg banqaas lu ami dégg ci yoon wi, moom jéggi na ko romb, waaye dana naa ko fi jële bala ko keneen na ñëw du ko gis mu jàpp di ko jam. Mu fab ko ba ca pegg ba mu teg ko fa, nee na ci la ko Yàlla yërëme ba jéggal koy bakkaaram. Loolu nag suñ jamono mën nañ ko gis léeg-léeg, nit gis lu ne ci kaw yoon bi, xollitu banaana, mu romb ko jàll, te xollitu banaana nit mën na caa jaar tarxiis. Ku ko gis romb ko jàll, nit tarxiis ci damm nag, mbaa saxan ba doo bëtiku. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon boog bind yu leer la ci ne nit ki su defee la mu war def ba noppi, naafile yam cay teg lu néew néew, mbiram mën na caa jage fii jëm ëllëg. Waaye lu mu gis ne lu nar a lor nit la it, mu fexe ba lorul kenn, ginnaaw moom teg na ci bëtam it, Yàlla jaare na ci jéggal nit koo xam ne kii mën na koo topp ci lu bari. Ñaata yoon lañu romb kon loo xam ne moo xam muy guddi wala bëccëg, moo xam muy ci aw yoon wala ci biir kër sax, lu mën a gaañ nit, wala ci ëtt wala ci pénc ma, loo xam ne nit ki day bàyyi tuuti def ko am joli na jóg. Lu bari la laaj boobu yomb naa tontu. Lu bari la nit romb loo xam ne mën naa bañ a gaañ keneen te da ko fa romb jàll. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Keneen ni ngi nii koo xam ne Ummu Mahjan la tudd, doonoon nit ku ñuul. Nit ku ñuul nag ci warab yu baree baree bari kenn du ko baal xel, kenn du ko baal xel. Dañuy lim réew yépp naan adduna bi, waaye boo dégg adduna bi, réew yi nit ñuul ñi boole wuñu leen ci, te kenn gënu leen a bari ci lim. Soxna soosu nag la doonoon liggéeyam ca Madina mooy bis bu set wala ñaari fan ñett wala ñetti fan ñeent dana ñëw buub jàkka ji ak la ko wër ba mu daj, mu dem ci ay yitteem. Yàlla dogal nag mu faatu, ñu daal di koy defar denc ko. Yonent bi xool xool gisatu ko fa, mu ne ana soxna soosa? Loolu it des na ca jànge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yonent ku weex, du yonent ku ñuul, te it ku xas ba jaboote xelam du jóg ci yow. Mu ne ana ko daan buub fii? Gaa yi wokk ak ndong bu doon suñ jamono, ndax bàyyiwuñ ko xel ci nit ku ñuul la, yoru dara. Mu ne anamu? Ñu ne ko moom kat Yàlla ñëw na ci akub dogalam, jël na ko ba denc nañ ko. Mu ne lu tax waxu leen ma ko? Mbaadu da ngeen koo xeeb moom ci boppam, wala da ngeen a xeeb la mu fi daan def? Te loolu bu ko defutit faw keneen def ko. Ana fuñ ko denc? Ñu waaxu ba ne ko fii lañ ko denc. Mu julleel ko boppam, taxaw fu lu yàgg ñaan ba aw ñaqam deri aw ñaqam ci ab jëm, dan ne armée lii de yi ñu ko denc lëndëmoon na lool laata ñu ko fiy denc, waaye sama tànk yooyu mu dox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fa, julleel ko, ñaanal ko, ñaanam googu baawaan na ba leeral armeel yi nañ. Kon ñoom ñoo xamut, waaye Yàlla xam na, yonent bi xam na la soxna sa doon def, te lu néew loo xam yàqalu ko woon dara. Kon boog bu kenn xeeb lu mu war a def tamit lu baax, mithqaala darratin, waaye bu mu jéem a noor naan amul solo, lu néew néew mithqaala darratin charra. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp, te musal ñu seytaane ki pakkam, te defal nu ba faw suñ dund gépp ñu def ko ci li suñu borom santaane. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.